La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Wali borom baax la.
Ah, mbokki jullit, rawatina mbokki taalibe yi, lu bees tàq la leen indil moom café Touba Daaru Bayre, waa kër Serigne Modou Moustapha Fall. Ak a neex lool te sell set, café gu mucc ayib, muy café Touba Daaru Bayre, waa kër Serigne Modou Moustapha Fall, ñu koy defaree foofa ca Touba Daaru Bayre. Café gi neex na lool ba jaaxal mbokki taalibe yi, ndax café moom dafa war a am goût café, waaye café gi am na jar, waaye am na xorom polle bi nga xam ne moom la ñuy taamu ci café Touba, rawatina café gi nga xamante ni nag moom ñu ngi koy liggéey foofa ca Daaru Bayre, muy café Touba waa kër Serigne Modou Moustapha Fall. Ak café Touba waa kër Serigne Modou Moustapha Fall am na kilo, waaye am na liibar, waaye am na gan waa liibar ci ay mucc njëg yu mucc ayib nag ci lañ koy jaayee. Mu mel ne kilo bi ñu ngi koy jaayee 550, liibar bi 270, waaye gan waa liibar bi nag 140 rek lañ leen koy jaayee. Njëg gi yomb na, neex na lool. Café gi képp koo ko servi rek, bu ko naanee dina tàqamti ko, ndax dafay am bu café bi dafay des ci moom, mu neex lool. Boo koy tàngal nag, xet gi moom fu mu la fekk rek danga naan alhamdulilah. Mbokk yi, ñi ngi leen di xaar ngeen ñëw jënd ci café Touba Daaru Bayre, waa kër Serigne Modou Moustapha Fall. Jokkool ak soxna Bintu Ndiaye Baye Fall, sëtub Serigne Daaru Assane Ndiaye, waaye soxna Bintu Ndiaye Baye Fall, talibé Serigne Moustapha Fall Mbar di Baye Fallam, gaynde ci biir gaynde yi. Jokkool moom ci numéro téléphone bi 77 619 91 46, 77 619 91 46. Café Touba Daaru Bayre, waa kër Serigne Modou Moustapha Fall, neex lool la def te bëri njariñ, am ñaan nag ci biir. Da nga koy naan ànd ak cawarte gu mat sëkk, waaye dalay faj di saafara, muy café Touba Daaru Bayre, waa kër Serigne Modou Moustapha Fall. Ba tey soo ci bëggee, demal ci barab yi: Mbakke Bawol, Palen ñaari Bay Fall, gisal ma Serigne Mourtada Gaye ci bitigu orange ba. Soo demee dina la jaay ci café Touba Daaru Bayre, waa kër Serigne Modou Moustapha Fall. Waaye demal ba Daaru Bayre gañ koy liggéeyee, soo demee di nga fa fekk soxna Mbooja Fall moom Serigne Cheikh Khady Guèye ak soxna Mama Diop. Soo demee dina la jaay ci café Touba Daaru Bayre, waa kër Serigne Modou Moustapha Fall. Waaye demal ma ba Mbar, soo demee di nga fa fekk soxna Ndaak Ba, mu jaay la ci café Touba Daaru Bayre, waa kër Serigne Modou Moustapha Fall. Nga dem ba jogo ci ñaay ba, gisal ma soxna Ngoy Wadd, soo demee mu jaay la ci café Touba Daaru Bayre, waa kër Serigne Modou Moustapha Fall. Colom Fall nag ca wetu Kébémer, demal kër Cheikh Baye Dam wala kër Serigne Saliou Fall. Soo demee dinañ la jaay ci café Touba Daaru Bayre, waa kër Serigne Modou Moustapha Fall. Nga dem ba Touba Guy Mbind, dëkkub Serigne Mouhamadou Lamine Baara, gaynde googu di jàmbari Cheikhul Khadim ja. Soo demee di nga fa fekk ba tey soxna Guèye. Boo demee dina la jaay ci café googu. Soxna Guèye nag ma nga nekk ca kër Serigne Mbacke Lo, foofa ca Touba Guy Mbind. Café Touba Daaru Bayre, waa kër Serigne Modou Moustapha Fall, neex na, sell na, macha Allah. Da nga koy naan di sant borom Touba, waaye ngay naan café Touba Daaru Bayre, waa kër Serigne Modou Moustapha Fall, di gërëm Maam Cheikh Ibrahima Fall murid bu mag ba, ndax sell gu café gi set set ak neex goo xamante ni café gi neex na ko lool. Kenn du café Touba Daaru Bayre, waa kër Serigne Modou Moustapha Fall. Kuy woote cant wala ngay woote màggal wala gàmmu wala céet wala ngay ngénte, taamul ma café Touba Daaru Bayre, waa kër Serigne Modou Moustapha Fall. Gan goo ko tegal dina xam ne gan moom teraanga rek la xam, te ganuk Touba wala ganuk taalibe borom Touba wala ganuk taalibe bu mënti doon rek, tegalal ma ko café Touba Daaru Bayre, waa kër Serigne Modou Moustapha Fall. Day neex rek tey sant di bëgg lool nag ba belli, macha Allah, ci café Touba Daaru Bayre, waa kër Serigne Modou Moustapha Fall, neex lool la def.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.